Fi réew mi toll, mu bëgg a jënd député yi, kenn ku nekk ay oto yu 50 millions. Neen ñu koy xas 99% yi, benn caraxu daal El Malick moo leen gën.
Waaw, mais xam nga loolu, xam nga.
Xool lool ci beew ak arrogance.
Non, xam nga loolu, gis nga loolu moom, loolu garaawul. Xam nga li ñaaw rek mooy Cheikh Thioro Mbacké sëtu Serigne Touba direct la. Cheikh Thioro Mbacké mënoon na éviter sax politique.
Surtout Surtout ça.
Politique di ko dugal ci dimension bii nii. Moom loolu la waroon sóoraale. Xam nga lu tax?
Ñëpp foofu la ñu waxee sax.
Waaw, moom waroon na nekk leneen. Parce que man damaa jàpp gis nga Mbacké Mbacké yi nii ah.
Mbacké dafa
Wax dëgg Yàlla, Serigne Touba daf leen liggéeyal daal.
Waaw.
Ku ci góorgóorlu tuuti rek doo ñaaw nii, doo ci ñaaw. Politique jarul lii.
Wallaay doo Doo waye di daal.
Jaru ko quoi, jaru ko. Jaru ko, ndax man dégg naa ko mu naan moom dafa am vidéo bu ñuy teg ni moom moo waxoon ni Ousmane musu dem Sweet Beauté.
Mais moom loolu ci laa ñëw de, non, moom interview ci même interview la ko waxee.
Waaw.
Moo ko fi lu grave.
Vidéo boobu laa gis gars yi dagg ko.
Waaw, dafa ne.
Xam nga dafa waxoon ni Ousmane Sonko musul dem Sweet Beauté, woo na ko, laaj na ko, Ousmane ne ko demul Sweet mu génnaat moom.
Mu daal di ne Xool jëfruur bi nee na.
Mu taxaw ne moom.
Nee na moom ba muy wax loolu.
Da ko doon wax rek pour calmer nit ñi.
Waaw, nee na musul woon jot.
Ousmane Sonko maanaam politique tax na yow Mbàkke surtout Serigne Touba, yow nga taxaw bëgg yanu ay neefare, ah, bëgg jël yanu ko ba pare pour sauver benn homme politique quoi. Te yow image yu diine nga yor, c'est que ñi sax xam nañ lan mooy religion.
Man dafa xamuñu ko nag.
Ak yow Serigne Touba li mu liggéey ak Mbàkke tam, maanaam ak mais maanaam dafa am lan moo jar lii quoi, lan moo ko fi jar? Politique moo ko jar.
Wala ay poste wala xaw ma daal xaw ma.
Nga bëgg ñëw yow ne maanaam yow maanaam bu fekkee loo xam du dëgg la daal, man na nekk ci man quoi, Ousmane Sonko bu mu ci tax. Te yow nga yor benn maanaam li ndono li nga xam ne moom la sa maam bàyyi moo gën a fort homme politique. Yow Mbàkke ngay dégg ba keroog àdduna di tukki, yow Cheikh bi ngay dégg ba àdduna di tukki, ndax sa maam liggéeyal na la ko. Ousmane Sonko lii ci kanam tuuti dootul dégg di premier ministre.
Fan la koy déggee?
Diomaye ci kanam dootul dégg di président.
Mais yow Mbàkke.
Nga bëgg jël sa ndono ak maam nga jaay ko, jëndee ko àdduna quoi, jëndee ko ay Ousmane Sonko mii nii nga xamante ne tey ñëpp xam nañu Ousmane Sonko wax jee fi nekk rek, mais du waxkatu dëgg.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ ko, fii coolee fi ne rek, mais du waxkatu dëgg.
Ñooñu ñëpp xam nañ ko moom.
Wax na weddi boppam, wax na waxaat weddi boppam, wax na waxaat weddi boppam, taxaw jàkkaarloog ñi mu weddi ba ñëpp xam ne miin nañ ni kii nii di waxkatu dëgg.
Sénégal
Yow nga taxaw bëgg jël maanaam jël sa ndonoy mbaam, sa ndonoy maam, sa daraja, jël ko joxe ko pour joxe ko politiquement ndax ay intérêt crypto personnel. Te lii mooy problème Sénégal de. Macky Sall amoon na ñu mel nii de.
Ñu bari.
Abdoulaye amoon na ñu mel nii.
Ñu ñëpp ko yoroon.
Abdou Diouf amoon na ñu mel nii. Kañ la Sénégal di am leader koo xamante nit boo nekkee di fen sax mu daax la?
Man damaa
Koo xam ne boo jayee moom dëgguwoo sax mu sori la.
Man damaa
Koo xam ne suy wax day wax te Yàlla rek a tax. Koo xam ne engagement am si diggante Sénégal da koy patrie bi da koy jaral mu bëgg ko te Yàlla rek a tax. Ku am connexion laa lay wax de. Kan la Sénégal di jaral li instant yi nii? Parce que dañu yor benn style politique bu doy waar.
Muy lan?
Mooy soo nekkee nit koo xam ne gis nañu yow da nga am crédibilité, da nga baax, dañuy fexe ba am nga am seen complexe wala ngay nekk am affaire yi ay calculer calculer, parce que nag nguur goo xamante ni biñ ñëwee mënuñu dindi nañ subvention courant, subvention ndox, mënuñu gérer.
Arrêté bourse familiale yi.
Arrêté bourse familiale yi. Te bourse familiale am na benn parenthèse mu la ci bëgg wax.
Mënuñu gérer
Xam nga dañu doon expliquer ne xam nga man àndoon naa ci période Macky Sall di ànd ak handicapé yi, ñuy def benn manifestation di wax ay logements sociaux yeeg yooyu pour ñu jot seeg yooyu noonu. Parce que bi ñëwee, xam nga nu ñu leen dóoree ñoom handicapé yi, dañ leen a jox ay député.
Yow nga dëgg, ana benn femme handicapée ak benn jigéen bu ko góor.
Ak ku aveugle. Yal na Yàlla def leen jàmm. Xam nga nu ñu leen def, xam nga dóor bi lan la? Maanaam gis nga bañ leen jëlee, bañ jëlee pour wax ni seen lépp ci populisme lay dox. Bañ jëlee ku koo xam du gis, jël handicapé teg leen nekk député ci parlement ba pare, ci lañ pare ci ñoom. Maanaam ñi jëriñu ci maanaam tous les handicapés du Sénégal. Jëriñ ba ñuy jëriñu mooy ñaar ñooñu di fayeeku loolu noonu nekk député ca palais ci assemblée ci parlement bi. Arrêté bourse sociale yi.
Yëpp.
Ah, arrêté lépp. Tey ñi nga xam ne amoon nañ yaakaar ni tuuti léegi waa kii yi nag, invalide yi nag, militaire invalide yi nag.
Kenn waxu seen wax. Ñooñu kenn waxu seen wax moom.
Ay ku ñu waxoon ni Ousmane Sonko day toog ci réew mi, toog ci nguur gi, ku ma ko waxoon yaa 2 ans ci ginnaaw, militaires yi continuer di yalwaan ci internet yi pour faj seen tànk bu dagg.
Doo ko gëm.
Militaires yi continuer vay tabaski di manifester. Maa ngi jaale Kodo, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Mais tey man mais Sénégal, est-ce que ñuy xoolaat bu baax Sénégal? Est-ce que Sénégal yéen a ngi xoolaat Sénégal yéen?
Damaa jàpp ne Sénégal
Lan mooy programme Pastef? Lan la?
Ak ba la may offre politique am.
Lan la?
Ba ñëwee ba tey luñ fi teg ak
Moom laay wax ni militaire invalide ta xoola taxaw ci mbedd bi di xeex, alkaati yi dal seen kaw, xeex bay bëgg a dee pour Sénégal, tuur seen deret, amputé, dagg seen i tànk, lu nañu daj ko, taxaw ni topp di xaar seen passion yi nga xam ne matul 60 000 francs, ay 100 000 francs, ay somme yu minable, mënuñ leen ko jox, mënuñ leen respecter seen engagement si ñoom. Te pourtant wax dëgg Yàlla boobu mën nga am possibilité avion présidentiel bi, du moins jet privé bi ñu la abal, ah, Stationnement bi da koy fay.
Da koy fay.
Stationnement avion yi nii.
Carburant ba nag.
Minimum xoola, minimum kérosène yi, minimum xoola dina dem 50 millions.
Maa la ko wax.
Stationnement yi kese laa la wax de.
Waaw.
Bu fekkee dañ ko abal te man gëwuma abal bi.
Te moom man gëwuma man tamit.
Te ku la ko abal tamit am na lu tax mu abal la.
Ah, abal.
Ndax homme d'affaires bu war a fay ay kii ay Impôt, fay ay système war ko fay.
Ay impôt. Yor ay bor.
Ñëw jël suñu réew nga al suñu premier ministre, am na lu tax mu abal ko. Redevabilité boobu ñun xam nañ ko, ñun duñu ay dof.
Ah, suñu xel laa tey na.
Waaw, léegi ma ne su fekkee loolu amul sax, est-ce que stationnement bi nag dañ ko abal?
Kenn abalu ko.
Bu dee Côte d'Ivoire dañ koy may stationnement bi.
Déedéet.
Bu demee Chine dañ koy abal, dañ koy may stationnement.
Mais bu Chine bee nar a garaaw nag, gis nga bu Chine bee sëgam fii à côté la dépensé noonu, bu Chine moom dama ragal mu laal présidentiel ba, avion présidentiel la nar a laal. Te ñoom dama te lu gën a métti mooy.
Mais man ma sœur, yow garaawul fi dépense bi garaawul, xam nga dépense garaawul, mais dugalal.
Mais loolu laay wax, yow kay da ngay dépenser pour investir.
Mais yow dugaloo dara dara dara, yow da ngay leb ay bor pour fay ay salaire.
Ñoom chaque mois nga def bor.
Pour fay ay salaire.
Ba pare mon frère, ñoom bañ ñëwee ba tey amul benn contrat bu 1000 francs bu ñu fi indi.
Mais moom laa lay wax ni.
Dara indi ñu fi dara, loolu dépensé di sañse di nguuru seen lekkoo ci gis lex yaa ngi doon
Yow loo liggéey fay ko salaire, te loo liggéey fay loo jot Tout fay ko ay salaire, di wër di leb di fay ay salaire.
Di leb. Wër di leb.
Te boo fayee salaire ba pare, yow en réalité li nga yow boo xoolee yow li nga nekk sax, te attention de, te matul de, te dàq ngaa dàq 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 ba dàq dëkk bi yëpp.
Mais
Te terewul ah yow ba léegi mënoo ñi nga fa bàyyi sax mënoo la matale seen salaire.
Mais mon frère, ba pare tamit xool léegi nii bu fàtte ay juutikat lañu fi ñu toll, lépp lañu def juuti ba ci propriétaire yi sax ñu yor ay kër yu ñu lu yéeg, ñoom seen sama genre gii, ñoom ñëpp ñëpp léegi dañuy fayew nañ leen kaa leen déclaré seen i kër yeeg seen yooyu pour faye ko ci ay juuti. Réew mi yëpp lañ nar a juuti.
Non, ñun patrimoine bâti bi nii rek, gars yi dañu laaj impôt. Ñun suñ deux étages yu màgget bee ñu am fee, ñun suñ papa bàyyi ñun presque 400 500 000 francs la ñu gars yi laaj, la ñu laaj impôt. Ñëpp la ñuy laaj impôt, ñëpp. Te man maa toog seetaan Diomaye Faye mu ne Macky Sall dafa war a respecter nit ñi, ni ñuy dundee dafa metti. Bourse familiale yu ndaw yi nga xam ne amuñ ko sax.
Le taux Fiscalisation, waaw.
Waaw, yow nga bëgg a ñëw di ci toog di ci yokk, mais man mais léegi nañ ñu wax lan la, nañ ñu wax lan la rek.
Waaw, mais mon frère, foogoo ne quand même ñun Sénégalais tamit lu ñu dal nii tamit, avant dernière question bala maa ñëw, ndax am na benn laaj boo xam ne foog ma laaj la ko, moom laa bëgg a tëjee. Mais mon frère, man moom xoolee sax damaa xaw a découragé ci Sénégalais yi. Est-ce que tamit ñun Sénégalais yi tamit lu ñu dal ni may tewuñu ko?
Déedéet, ma sœur.
Ah, lu tax loolu?
Ma sœur, jullit Gis nga nit, ah nit un croyant sax du mën a jullit, croyant yaakaar rek la am.
Dama jàpp nañ ko.
Gis nga àdduna lépp yaakaar la.
Dëgg la.
Ousmane Sonko fi mu tolloon ci politique ak engagement yi mu doon jël ak ni mu doon waxee ak ni mu attaqué Macky Sall ak ni mu doon souligner point yi nga xam ne mooy jafe-jafe sénégalais yi ak li mu ci doon jàpp comme solution di ko wax, loolu mën naa nax ku ne.
Ah.
Non, lii kay maa la ko wax.
Ah.
Mën naa nax ku ne ba bëri ci démb bi ko gars yi di sotti mu ne dañ ko asphyxier, xaw ma gaz, xaw ma lan.
Ba toog rawatal kanam daanu yóbbu na.
Yóbbu nañ ko, nee na gaz bi, nee na médecin yi xool nañ ko labo bi, nee nañ Mais loolu xam nga, loolu xam nga pouvoir.
tentative d'assassinat ak. Théâtre ba def na ko.
Xam nga pouvoir, non, daaray ko ci total, daaray ko ci fini. Mais maanaam xam nga pouvoir moo nekk loo xamante nii dafa bëri doole, doole boo xamante nii boo nekkee ci benn nit rek ñëpp dañuy yërëm nit kooku. Surtout Ousmane Sonko nu mën a victimiser wu.
Ak kanam nu mën a ak mën a victimiser.
Dafa mën a victimiser, mën a pleurnicher. Xam nga yooyu.
Mën a manipuler.
Mais Sénégal réewu yërmande la, Sénégal réewu jàmm la.
Ñëpp ko yërëm man.
Sénégal réewu yërmande, réewu jàmm la.
Man xawoon naa ko yërëmaale sax.
Xam nga sax maa ngi dégg yaa ma noo Karim, gars yi ñu ngi naan noo yow moom boo moytuwul dañ lay arrêté kër ga. Man maa ngi nii. Man maa ngi nii. Tawakkaltu ala Allah, laa hawla wala quwwata illa billah, man maa ngi nii.
Yow yaa ñu fi dese.
Man maa ngi nii. Te nañ xam ne nag xam nga keroog ñu naan nga man ay Ousmane Sonko yaa ko teree nelaw, man la kon na jaay lalam.
Dëgg la de.
Bu dee man maa ko teree nelaw la jaay lalam, ndax man ca la ma nekkoon laa nekk. Dama la rappelé ma sœur, man du ma def diffamation, man du ma def offense au chef de l'État, du ma wax lenn loo xam ne yoon daf ma siy topp. Ba ma jógee di xeex du tey.
Mon frère, noonu la jàppee Abdou Nguer mii.
Waaw.
Jàppee ko Moustapha Diakhaté.
Waaw, loolu laa wax. Xam nga Moussa Diakhaté arrestation bi nii, ñi àndoon ak moom sax, ñi ànd ak moom sax xam nañ Moussa Diakhaté dañ ko tooñ. Léegi nag man maa ngi nii, xoolal.
Ñun yaa ñu.
Tey la waalo gën a aay, tey laay gën a mën a wax te du ma saaga, te dinaa ko wax ci teggin. Te lépp nag def moo ko parce que dama ragal ay kaso de.
Ni ma koy waxee nii, dama koy wax parce que lu yonent bi deful, ku ko def doo ci am ndam.
Dëgg la.
Yonent bi lu mu deful, ku ko def doo ci am ndam. Erreur yi ñu daan def avant ci communication doon ko def, da koy éviter bu baax a baax a baax. Mais dinañ wax ak yow, nañ leen wax dëgg, nañ leen wax fi ñu teg réew mi, nañ leen wax li yàqu ci xaalis, li ñuy yàq ci dëkk bi, dañuy wax train de vie état bi ni ñu koy dundee, nga xam du dëgg. Li ñu doon xeex démb, dañu continuer di ko xeex, taxawu daara yi, xeex nguur jigéen, rassembler nit ñi, indiwaat leen, yokku leen confiance, ne leen Sénégal état de droit la, bàyyi kenn moomu ko, kenn fi fitnaal kenn, justice bi kenn moomu ko. Dañu waxoon ne ñoom bu ñu ñëwee justice bi day indépendante, dañ leen ci teg pression mu am, dañ leen koy xeexe ci nii, xeeleen ko ci ne communiqué ko, dox ko, lu ñu yoon may yëpp dinañ ko jël, def ay mobilisation, def ay manifestation organisée comme nañ doon jàkkaarloog ñi fi nekkoon. Maa ngi xoolal, mënoo leen fexe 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 ba activisme bi ñu nekkoon ñu bàyyi ko tant que yéen changé wu leen. Loolu moom, loolu nañ ci dalal seen xel. Léegi nag bu fekkee ne su ma génnee fi ñu jàpp ma, nañ ma jàpp.
Yàlla tere.
Non, dama la bëgg xamal ni maanaam du maanaam ni ñuy fitnaalee nit ñi nii, di xoxoñal nit ñi, ñun loolu mënul dox. Loolu intimidation boobu mënul, ñoom duñ ko réussir. Duñ ko réussir ak ñun mukk ci àdduna, parce que ñun dañoo pare démb, tey soogay ñëw. Te li ñuy xeex yëpp ci siraatal mustaqim lañ koy teg. Moo tax am na baat yoo xam ne ñoom duñ ko dégg, am na taxawaay boo xam ne duñ ko dégg. Moo tax yu bëri bëri nit ñi di dugg nii sax, ñun duñ ci dugg. Ay Sweet Beauté ay dem na di wax ay di womi sutura nit, duñ ko def. Mais nag wax dëgg Yàlla, li Sénégalais yi bokk ak ñoom, ñu bokk ko, jël ko jox la ko, teg ko seeni loxo, parce que politique sa avenir ngay teg ci loxo nit. Suñu avenir duñ ko teg ci loxo yi kenn nag ne ko yaay suñu baay, topp ci moom di daw. Duñ ko def.
Déedéet.
Duñ ko def. Ousmane Sonko moomul nit ñi. Président Diomaye moomul nit ñi, ñii moomuñu nit ñi. Sénégal dañ ko bokk ñun ñëpp, muy état de droit. État de droit muy Sénégal réewum.